Ak taskatu xibaar yi daal di fiy dellu si ci yenn mesures yu fi nekkoon ba noppi, rax ci dolli ni Dakar, Thiès, Diourbel ak Ziguinchor, ñeenti diwaan yooyu leen ñoom ñoo ëpp ay cas. Dinañu wax itam ci ARTP di Agence de régulation des télécommunications et des postes. Ñoom ñi leen nag artu nañu jëmale ko ci Orange, Sonatel, ARTP di leen xamle ni dañoo war a dellu ginnaaw ci seen njëkk yi ñu yokku ñeel forfait Illimix yi. Président bu Association sénégalaise des utilisateurs des TIC nag moom di rafetlu bi la dogal bu baax a baax. Dinañu ñëw itam ci maire bu diwaanu Yoff, moom mi leen nag ci jamono ji mu ngi jàppale jaaykatu oto yi nekk ci VDN bi nga xam ne Ageroute daf leen daal di xamle ni dañoo war a jóge foofu. Samba Bathily nag di xam ne ni ñi li mel demuñu fenn. Lii moo fi gën a fës nees ki ñu faram fàccee ko. Xibaar yi dinañu ko jukki ci kanam incha Allah, daal di koy faram fàccee ond ci ak El Hadji Mansour Diop. Waaye laata loolu dañuy ñëwoon ak Asma Khadija ci seen météo.
Nuyu ak nemmeeku ci yéen, ma di leen ziar bu baax a baax ci bésu àjjuma ji, dikkaat rek ak yéen ci suñu ay prévision météo. Ñu jëli prévision bésu ëllëg di samedi 8 août 2020. Ñu gis ne ni jant bi dina fenk si fajar gi ay 6 heures 55 minutes te itam dina so ay 19 heures 36 minutes. Plus précisément, dañuy jëli suñu ay température ci bëccëg ki ëllëg. 28 degré la ñuy am ci Ndakaaru ak asamaan bu xaw diis, waaye nag dina ànd ak naaj bu tàng. Thiès, Diourbel ba Fatick, foofule dafay daal di tàng bu baax a baax si bëccëgu ëllëg. Kaolack ak Kaffrine, foofule dafay daal di tàng, waaye ànd nag tamit asamaan bu sol ndox, kon mun naa am mu wis. Waaye itam Ziguinchor 28 degré. Li ko dalee nag Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou ba Tambacounda dañ fay séntu ab wis mbaa mu taw, waaye taw bi du bëri doole ci bëccëgi ëllëg. Diggante Ndar Géej, Louga ba Matam, foofule dafay daal di tàng jër ci bëccëgi ëllëg. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Guddi gi la ñuy dem rek jëli suñu ay prévision. Ndakaaru du taw benn yoon te 27 degré lay daal di féex. Thiès itam 28 degré lañ fay am, waaye Kaolack mën na am mu taw ci guddi gi ak 27 degré. Mën na am tamit mu daal di taw fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou ba Tambacounda. Li ko dalee nag itam Ndar Géej, Louga ba Matam, foofule xaaruñu ak séntuñu fa benn yoon taw ci guddiw ëllëg. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dañuy jëli xibaaru géej gi, ñu daal di xool ñaata yoon la géej gi di yëngu ci bésu ëllëg. Benn yoon lay daal di yëngu ci bésu ëllëg, 11h52 minutes lay daal di doon. Donc bu yëngoo ba pare faaw mu dal. Kon nag dañuy jëli rek marée basse yi, 5h 50 25 minutes la daal di dal benn yoon, waaye 18h 1 minute mu daal di dalaat beneen yoon. Kon nag mbokk yi, li moo nekkoon suñu ay prévision météo bésu ëllëg nag di samedi 8 août 2020. Amoon contenté dikk fi ngir jottali leen ko. Ma bàyyi leen rek ci xibaar yi ba ëllëg incha Allah.
Asma Khadija, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox dikk daje beneen yoon incha Allah. Daal di soobu ci xibaar yi, dooree ko ak Aly Ngouille Ndiaye, jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew. Askanu Sénégal daanaka ñëpp moom la ñu doon déglu niki tey ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi nag, mu daal di dellu si ci yenn mesures yi ñu jotoon a jël ba noppi. Bokk na ci di takk masque yi, waaye itam di moytandiku ndaje yi. Naka noonee itam mu daal di fàttali ne ñi nga xamante ne digle yooyu toppuñu ko, boo moyul yoon mën naa rëkk seeni ay ndigg jaarale ko ci ay amende wala sax ñu dem tëddi ndumbu siin. Leneen loo xamante ni itam dellu si na ci moo di diwaan yi lee di Dakar, Thiès, Diourbel ak Ziguinchor. Ñoom ñeent ñooñu le am nañu lu tollook 10,175 cas. Ñu ond ci ak Fatou Abdou Ndiaye mi ko teewe woon.
Jëriñ jun dénk kaaraange biir réew mi tere na lépp luy dajaloo ci plage yi, terrain de sport, espace public ba ci sax salle de spectacle. Loolu nag dañ koy daal di door ba su tey. Mu teg ca tere lépp loo xam ne surnombre la ci auto transport interurbain.
Képp ku ci violé disposition yooyu ñu jël, yoon dana la daan. Yoon nag li mu daan am na amende, code des contraventions dem na sax ba tëj kaso am na ci. Tey ci suba waxtaan nañ ak directeur police ak haut commandant de la gendarmerie pour que ñu jël disposition yépp pour que contravention yooyu, comme ni leen ko yoon permettre, ñoom ñu mën ko appliquer.
Ministre bi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, Aly Ngouille Ndiaye, dellusiwaat na ci limuk ñi nga xam ne ñoo faatu toll ci 225. Mu doon faatu goo xam ne ñëpp la laal, waaye ñu ci gën a bërile mooy ñu dippee troisième âge. Teg na ci di leeral ne ndaw yi ñoom ñoo koy wàll mag ñi nga xam ne dañu ciy faatu.
Kenn ku ci nekk nga nekk ndaw surtout war nga ci am prise de conscience.
Ñeenti région yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp li ñu amee Covid 19 mooy Ndakaaru, Thiès, Diourbel ak Ziguinchor. Ñoom ñoo am taux boo xam ne ëpp na 93 ci ndas mi bi mbas mi duggee ci réewu Sénégal ak léegi.
Ci ndajeem bile mu sekkoon ak taskatu xibaar yi, jëwrin bi daal dinay dellu si itam ci ñi ci ñàkk seen bakkan. Li mu daal di xamle moo di juróomeelu fan bu weeru ut lu tollook 158 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan, seeni at weesu na 60, waaye nag am na ci ñaar yoo xamante ne seeni ay at ci diggante 5 la jàpp 19. Kon ndaw yi mën nañoo am doomu jàngoro bi te ñoom sax ñoo koy wàllu mag yi. Ñoo ci ba tey ak Aliou Ngouille Ndiaye.
Boo xoolee ñi nga xam ne ñi ñoo ëpp ci ñu feebar muy ndaw yi amul 40 at, ci 55 yooyu ma wax pour cent, 10 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Su ñu jëlee ñi nga xam ne ñi ñoo gën a mag, maanaam ñi am diggante 40 ba 59 at, 45 nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci 213 personnes. Su ñu jëlee ñi nga xam ne ñi ñoo gën a mag, maanaam ñi nga xam ne ñi wees nañ 60 at, mooy ñi ñu wooyee suñu personne troisième âge, ñoom ñoo gën a paye tribut bi ci gën a diis, ndax ci ñoom ñàkk nañ ci 158.
Jëwrin bi mu ci noppee bari nañu ci yëy yàbbi, bokk na ci ki nga xamante ne moom moo bokk ci Alliance des syndicats autonomes de la santé On Gësëm, mu di sax coordonnateur bi di Mballo Dia Thiam. Li mu daal di xamle kon moo di moom ànd na ak kàddu yi tukkee ci jëwrin bi ñu dénk wàllu biir réew, te nenn dong la ñu mën a def ngir faagaagal jàngoro ji, maanaam ku ci nekk ci ñun di takk saay masque. Mballo Dia Thiam.
Koy rafetlu, heureusement que ñun ànd gësëm donc yàgg nañ ko wax, considéré woon nañu Dakar ak Diourbel donc ñoo nekkoon épicentre yi boobu temps amagul dee. Ci la ñu waxoon ni dañoo waroon faire en sorte que ñu jéem leen a isolé, def li ñu naan confinement sélectif pour que ñu jéem a fexe ba virus bi du dem fenn, parce que tànk amul tànk amul loxo du naaw, nit moo ko fa yóbbu. Ba tax na nag comme que xale yi ñooy jël feebar bi di ko yóbbul mag ñi, mag ñi di dee, mais xale yi war nañ xam ni xel mag ñi ñoo tax ñuy dund. Loolu nag war na tax ne xale yi aussi ñu war a wax ak ñoom, mag ñi ñoo war a wax ak xale yi, xale yi.
Directeur exécutif bu ONG 3D moom itam daal dina ci àddu, waaye li mu daal di xamle moo di mesures yi la ñu indi tey daanaka déggoon nañu ko bu yàgg, kon amul dara lu bees. Moundiaye Cissé di xamle ni jafe-jafe bi Sénégal am du teg ay mesures waaye daal di koy topp. Ñoo andu ceeg moom Moundiaye Cissé.
Ñu ngi koy rafetlu, mais mun naa ne dara beesu ci. Li ci bees mooy appliquer ko, maanaam doxalee ko. Problème mu application la ñu am te nguur gi mooy jëkk nekk ku koy en général violé. C'est pas normal. Da ngay gis bu ñuy def levée du corps, ñoom dañ fay nekk bari fa, mais du jiite sangaay moo ci war a jiitu. Sénégal bu ñuy appliquer mesure dañ koy appliquer dans toute sa rigueur, mu bañ a am xajax seen ba pare ñoom ci seen bopp ñu jiital ko ci seen bopp, bañ a di dellu ginnaaw bu ñu appliquer mesure benn groupe jóge fële rek wax, soit groupe religieux la, maanaam ñu bokk ci diine, wala groupe bu bokk ci benn groupe social wala yooyu.
Yëf yi fi mu ne egg na fu ñëpp waree tiit. Loolee le professeur Yérim Mbagnick Diop daal di xamle, moom mi le daal di xamle itam ni ko risque cas yi di gën di yokk mu ngi fi ba tey, te ay gàllankoor dong lay indi. Naka noonee muy sàkku ci askanu Sénégal ku ci nekk ngay takk say masque, waaye itam ngay jëmmal li lee di mesure barrière yi. Ñu ondu ceeg moom professeur Yérim Mbagnick Diop.
Parce que bakkan dafa fort, mais ñu ngi ko constaté bu cas grave yi commencé augmenter, te lenn lu ko indi bokk na gars yi dañuy dem ba seen dënn commencé metti, ñu soog a oote ne mënatuñu respirer. Fekk boobu affaire bi xaw na jéggi dayoo. Di leen ñaax fii état def na lu bëri ci wàllu santé, ci wàllu yeneen secteurs yi def na lu bëri. Citoyens yi ñoo war a jël seen part ci combat bi, bañ a baisser les bras. Te mooy insister ci barrière bi. Virus bi mënul dox moom kenn, nit ñi ñoo koy transporter, donc il faut que jeunes yi jël combat bi am.
Professeur Yérim Mbagnick Diop yi les kàddu mu ngi ko yëkkati ci ab cérémonie bu mu teewee woon di ki tay ci suba, ñu fa doon séddale lu tollook 50,000 masque ak itam yeneen jumtukaay yóbbu ko fële ca ministère de la santé. El Hadji Mansour Diop, ginnaaw bu ma la nuyoo, Aly Ngouille Ndiaye, askanu Sénégal ñëpp ko doon xaar tey, ñëpp doon ko déglu, waaye daanaka li mu wax tey amu ci dara lu bees.
Waaye fàttali aayul nag, sérieusement, fàttali dara nekku ci xat yi. Comme njëkkoon na fee am, Sénégal yi ñu bëri dañ ko méngaatale woon ak état d'urgence bi.
Dañu foog ni bi ñu dindee couvre-feu bi, dindi état d'urgence bi, xëy na takk masque obligatoire bi nekkatu loo xam ne toujours mu ngi am doole comme ni mu jaadoo. Alors ñu gis ni wopp jaa ngi gën a avancé. Ministre bi li mu def, man de wax dëgg Yàlla dama ko rafetlu bu dee ci wàllu jàngat, parce que situation fi mu toll démb lañ njëkk wax ne ndaw ñi am nañ ci part de responsabilité. Bu ñu conscientiser ndaw ñi, xamal leen ni ku nekk mën nga nekk benn relais. Donc fekk si nañu ci la ñu doon commencé ci mois de mars, def li ñuy wax communication communautaire, commencé à la base, wax jeunes ñi, informer leen. Xam nga jeunes ñi ñooy dem ci plage yi, la plupart ñooy dem ci enterrement yi, la plupart ñooy dem ci yeneen cérémonie. Bu ñu leen informer ba ñu gàttañ seen ay tànk, ñu am doxalinu responsabilité ci marché yi, defe naa ni yëf yi mun naa wàññeeku. Waaye façon bi ñu koy defee nag, bu ñu ko def ci wàllu menace, nañ demander ndaw ñi, xamal leen ëllëgu réew maa ngi ci seen ay loxo, nañu collaborer ak force de l'ordre. Parce que bu ñu ko defee sous forme de menace, jiital ci ay amende, jiital ci ay prison, ndaw yi dañu gaaw ci riposte. Sénégal dafa gaaw ci gis boppam. Nañ ko def ak politique communication bu am méthode boo xam ne ànd ak souplesse, waxtaan ak ñoom ci wàllu loo xam ne du ànd ak xupp, du ànd ak tiital. Xamal leen ni gendarme yi ak policiers yi, force de l'ordre yi dañuy collaborer ak yéen, collaborer leen ak ñoom ngir ñu arrêté feebar bi. Mën ngeen ko. Bu ñu sasee ndaw ñi ni leen mën ngeen feebar bi arrêté Sénégal, defi naan dina arrêté. Donc mesures yi, man jàpp ma ni waxoon na ko wala waxaat na, parce que fàttali ci pédagogie la bokk, lu am solo la. Man lu ma rafetlu la, ndaw ñi nañ ci collaborer pour mu wopp ji jeex.
Fàttali baax na Birahim, ginnaaw bi ma la nuyoo, waaye fàttali ay mesures ndax appliqué ko gënul, ndax Bira Moundiaye Cissé mu ngi koy fàttali jafe-jafe bi Sénégal am mooy application.
Application nag, li koy indi gannaaw bu ñu la fayee mooy il faut que nécessairement ci wàllu communication ñu am beneen jéego bu ñu def. Ministre de l'Intérieur li mu wax am na solo, mu waxee ko noonu dellu si ci, mais je pense que ci wàllug communication, depuis un certain temps dañoo changé ba li ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy point Covid 19 bi. Dinañ wax ni nangami nit am nañu ko, nangami dee wala ñu ci seen bakkan des am nañu ko. Waaye li ñu doon def naan ni kii génn àdduna, âge nangam la am, bërëb sàngam la génnee àdduna, loolu dañ ko dindi. Te tey gis nañu ministre bi fàttali ci chiffres yi 213 morts yi nga xamee ni moom la ñu répertorié ba démb. Ñaar 5 à 19 ans la ñu am, doon ay ndaw. Mansour mu ngi koy wax léegi. Am na ci ñoo xamee ni toll nañ ci juróom-ñett ñi nga am diggante 20 jàpp 39, mën nañ leen jàppee ay ndaw. Am ñoo xamee ni toll nañu ci 45 yoo xamee ni diggante 40 ak 59 ans. Au début dañ jàppoon ni 70 jëm kaw, waaye on se rend compte que ñu ndaw à partir déjà ci âge bi ñu wax 5 ba jëm kaw ba 59 ans mën nañ ko am te mën nañ cee génn àdduna. Bu doon dañ koy communiquer noonu tous les jours, les jeunes dinañ ci gën a am benn conscience collective boo xamee ni dañ xam ne mbir mi du ci mag yi donc, parce que ñoom dañoo jàpp ni mbir yi ci mag yi la yem, alors que ce n'est pas le cas.
Jërëjëf Birahim. Ñu àddu jëmale ko ci leneen ñeel ARTP mi artu jëmale ko ci Orange Sénégal. Naka noonee nag ñu daal di seetlu ni bi ñu xamlee ni kon dañuy yokk seeni ay njëkk, askanu Sénégal ñëpp mer ba futt, ba njiitu réew mi sax daal di ci àddu. Association consommateur yi itam génn. Ñoom li ñu sàkku ci Orange moo di mu dellu ginnaaw ci boobule dogal te yërëm askanu Sénégal, rawatina ci jamono ji ñu nekk ak mbas mi. Mohamed Diop daal dinay jàngat communiqué bi, ñu ànd ci ak moom.
Njiitu réew mi moom président de la République ci conseil des ministres digaloon na ARTP mu saytu bu baax a baax qualité de service yi opérateurs yi di joxe ak yeneen ci ay tarifs yi ñuy proposé consommateurs yi. Dogal bi ni mel nag sàkk woon na ko moom njiitu réew mi ginnaaw ba Orange génne woon grille tarifaire bu bees tax consommateur yu ci bari ñaawlu ko, te it ñenn ñi demoon sax ba ne duñ ko mën a attan. Mu doon ab dogal bu autorité régulation télécommunication ak poste daal di dégg bu baax a baax, ndax ci ab communiqué sàkku na ci Orange Sonatel mu daal di dakkal lépp lu jëm ci tarif yu yees yu mu génnee ci 22 fan ci weeru ko juillet atum 2020, waral coow li bari. Tarif yi ni mel yóbbu woon na sax consommateur yi ci bari jébbaloon ay plainte ci ARTP. Coow loolu yóbbu Orange ba mu génn wax ci mbir mi, xamle ni lu jëm ci tarif yooyu le ngëneel la surtout ci consommateur yi. Ci ab bataaxal, ARTP di dànkaafu ci ñëpp ñu laali ci mbir mi, ñu daal di wàccoonte dogal bu mu jël, rawatina Orange Sonatel ci lu jëm ci grille tarifaire yu yees yooyu le waral coow li.
Njiitu association sénégalaise bi ëmb ñiy jëfandikoo Tiki moom mu ngi rafetlu li ni mel bu baax a baax, mu di Ndiaga Gueye. Li mu daal di xamle jëmale ko ci consommateur yi moo di bu ñu wàcce seen loxo, ñu wëyal xeex bi ba tey, bu jaree sax ñu jëfandikoo li lee di portabilité. Ñoo ànd ci ak moom Ndiaga Gueye.
Li Wax autorité de régulation de télécom, xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy sàmm ni secteur xarale yu bees yi di doxee. Li ñu def ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi wane ne kat ñoom ñu ngi déglu askanu Sénégal, ñu ngi taxaw si li askanu Sénégal bëgg. Donc ñu ngi ñaax askan bi ci képp koo xam ne gisoo si sa bopp si lii Orange def, nga bàyyi ko fa dem si beneen opérateur. Maa leen xamal ne am na lu ñu tuddee jumtukaay bu ñu tuddee portabilité. Képp koo xam ne gisoo sa bopp ci li nga xam ne opérateur ba nga nekk ni ñu koy doxalee, nga rek bàyyi ko fa dem si beneen opérateur. Numéro bi nga amoon moom ngay garder, bala ko doo si fay dara, bala ko doo am perte de réseau.
Jaaykatu oto yi nekk ci VDN bi, tey ci aljuma ji la ñu waroon jógee ci foofule nga xamante ne foofu la ñu nekk. Loolee nag la leen waa DSCOS xamle woon, waaye nag dañu fa daal di mujj toog. Maire bu Wakaam nag di leen jàppale ci jamono ji, mu di Samba Bathily Diallo, di xamle ni duñu fa jógee, duñu dem fenn. Kon loolee la daal di xamle, ñu ànd ci ak moom.
Kaña la Ageroute di xëccoo xam mairie occupation de la voie publique. Ñii dañ leen ameel, bu ñu leen fi dindee tey, man dama leen ameel àq, parce que man maa tax ñoom ñu jël seeni millions def ko. Su fekkoon autorisé wu ma leen, duñ jël seeni millions. Est-ce que amortir nañ liñ fi def? Dara du fi dañ. Bu doon projet état, waaw, parce que am nañ ñoo état projet. Xanaa bon ñu tàgguñu sax ku ñëw pour que ñu discuter. Bu amoon lu gën lii nekk fii, damay wax ñii ne leen lii kat moo gën li ngeen fi ne. Li fi ne ay nit sax boo leen jëlee da nga leen di intégré, parce que ñoom projet bu mu mën a doon war nañ leen mën a móolaale seen intérêt si biir. Fii Wakaam la, man maa ko yilif, kan du fi def lu ma neexul.
Collectif bi ëmb ñi doon liggéeyee ci autoroute Ila Touba ak AIBD bu Mbour te ñu dàkk leen, ñoom ñi leen nag nekk ci lu tolloog 13 liggéeykat, jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi di ñaawlu lu ni mel bu baax a baax tukkee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiite woon ca Ageroute. Naka noonee nag ñuy xamle ni dañu leen a dàkk ci ay kàddu, waaye amul benn ndàmpaay boo xamante ne topp na leen. Ñoo ànd ci ak Tidiane Diallo.
Ñu licencié leen ci anam bu jaaru yoon. Waa collectif des licenciés Ila Touba AIBD Mbour di woo yoon def liggéeyam.
Dañ ñu dàq te façon bi ñu dàqee du façon bi anam bi wér bi yoon nangu pour ñu dàq ci nit. Ndax nit boo koy dàq, ab liggéeykat boo ko jëlee ba koy dàq, da nga koy bindal këyit ne ko kat dàq naa la, waaye doo ko woo téléphone ne ko dàq naa la.
IPM mosuñu ko versé, xaalis bi sax xamuñu fu mu jaar.
Caisse de sécurité sociale 114 427 la ñuy dagg. Wane naa ko léegi sama bulletin de salaire bii, 114 427. Alors ne dañ koy dugal caisse de sécurité sociale IPRES, c'est faux. IPM dañuy dagg IPM, amuñu IPM, ku feebar yaay faj sa bopp.
Ministre Omar Youm ak président Macky Sall la ñu interpellé.
Ñu ngi interpellé donc le président de la République, monsieur Macky Sall, son ministre du transport, responsable même de l'autoroute, Omar, maître Omar Youm, qui demeure être un avocat. Nit ki boo ko jiiñee sàcc, le juge pénal daf ci war a wax ba pare ba établir le vol, mais nga soog ko licencier.
Ñu delloo leen li ñu moom, lii rek la ñu bëgg.
Mu nga kon coowal njëkk yi Orange yokku mu ngi wéy ba tey. Mansour, seen directeur général génnoon na wax xamle ni njëkk yi dañu ko wàññi, waaye taxul coow bi fay.
Même tey maa ngi dégg seen communication yaatu yi ñuy def ci rajo yi, mais yeyuñu nit ñi. Yokkute am na ci parce que nit ñi dañuy def seen ay calcul. Bu njëkk bi ñu doon def seen ay Illimix dafa amoon 500 30 minutes, am 1000 francs une heure de temps ci 24 heures. Mais tey 24 heures benn Illimix moo am muy 500 500 bi nga xamante ni bii bu ñu la koy jaay dañ la ciy defal 60 minutes, nee nañu 60 minutes ci place 1000 francs bu njëkk ba dañ la ciy defal 10 SMS. Mais xam nga fan la affaire bi lëndëm ci biir Illimix bi nga xam moom la ñuy def, muy Illimix bi ñu def 200 minutes d'appel tout réseau, def ci 100 SMS, dañ ci def benn giga. Dañu privilégié appel yi ci internet bi. Mais dama ni chronométrel yow mi def Illimix boobu ñu jaayee le 1300 ba noppi dugal ko ci Illimix une semaine.
Te sax
Sénégal ban moo ñàkk di utiliser 1000 francs une semaine.
ARTP booy seet dañu leen ne nañu ko bàyyi ba mbas mi jàll, yërëm sénégalais ci coronavirus bi ñu nekk. Kon loolu est-ce que firndelu ni bu ñu ci jógee xëy na war nañoo mën a delluwaat ci lañ
Mais ba bi ñuy jaay bu bees, indi formule bu bees, Sénégal yi ni leen ba ngeen ñu doon jaay te perto leen, ñun moo ñu gënal, te client bi moom mooy roi, jox leen ñu ba ñu amoon. Muy 1000 francs boo xam ne par bis la ak 500 boo xam ne par bis la, 30 ak 60 minutes. Kuy jënd internet, jënd sa page internet à part, parce que internet bi ñu lay may fii, li ci gën a doy waar mooy dañu lay wax ne la internet boo xam ne da nga koy utiliser ci 3G, 3G, am internet boo xam ne da nga koy utiliser ci 4G. Loolu mooy lan?
Est-ce que gis nga lëndëmte googu? Est-ce que gis nga bluff boobu nga xam ne moom lañ dëxëñ seen biir Illimix yi? Ça dañ ko joué ba nga xamante ne dañ lay wax ni dañ koo wàññi, parce que bu ñu ko décortiquer doo ko mën a calculer. Mais ñun bëgguñu boobu, parce que calcul bi ci laxasu yëpp ñun bëgguñu ko. Ay internet boo xam ne wala appel boo xam ne da nga koy mën a utiliser ci réseau boo xam ne 3G lay nekk. Xoolal, comme par exemple seen Illimix bu 4500 bi ñu indi, ñu ne am nga 300 minutes d'appel, am nga 300 SMS, am nga 1,5 giga sur 3G ak 3,5 giga sur 4G. La mooy loolu? Lan mooy ñoom ñoo bousculer nit ñëpp, yóbbu leen vers 4G. 3G, est-ce que amati na sax Sénégal? Nañ ñu bàyyeek la ñu doon jaay.
Bu ñu nee surseoir, day mel ni kon ARTP dagal nañ ko. Birahim, ci tënk rek, gis nañu également ñi nga xam ne ñooy jaay ay oto ci VDN bi, ñoom itam waroon fa jóge tey, waaye finalement dañu mujj toog.
Boo xoolee li ngeen nekkoon léegi di wàllug ay Orange ak yeneen tubaab yi la. Ci wàllug VDN bi, Ageroute moo ko lijjanti pour ñooñu jóge fa. Tubaab yi la ba léegi. Li may wax fii bés bu set ma wax ko mooy préférence nationale dañ ko war a jël jiital ko. Communiqué ARTP bi sànq wax nañ ko, gis nañ lu mu ci wax, waaye li mu ci wax mooy nii wàllug Orange lay wax, mais ana yeneen opérateurs yi ak ñi nga xamee ni ay sénégalais lañ bëgg a dugg ci téléphone yi ju ci mel ni Promobile. Lu jëm ci wàllug dem beeg dikk bi ak fi ñu teg seeni oto ci VDN bi, le maire li mu wax tamit leer na, mënuñu keneen jéggaani nekk bitim réew yore li mu yore bitim réew bëgg ñëw nag imposer nit ñi tamit li nga xam ni moom moo fi nekk. Léegi nag préférence nationale boobu nag, je pense qu'il faut et il est nécessaire ñu dellu si ci nag tey.
Am na solo.
Am na place boo xam ne
Explosion ba am ca port bu Beyrouth fi mu ne tax na réew yu bari am tiitange, bokk na ci fii ci réewub Sénégal. Naka noonee nag ki lee jiite port autonome bu Dakar daal di génn ngir dalal xelu askanu Sénégal, mu di Ababacar Sadikh Bey, mu xamle ni amul benn stock ammoniac boo xamante ne mu ngi fee ca port ba. Ñu ond ceeg moom.
Première préoccupation, c'était de changer.
Fi mu nekk nii soppi nañu anam bi ñu doon stocké ci port bi. Port bu Dakar nekkul fu ñuy dencee marchandise yi, dafay war a jaar rek. Récupéré nañu 9 hectare ndax dañoo dajji lu mot 5 bërëb yoo xam ne dañ fa doon stocké rek, te bërëb yooyu sax dañ fa daan denc loo xam ne ñun xamuñu lan la, waaye loolu yépp fi mu nekk nii dindi nañ ko. Dëgg la ne lépp ci port bi lay jaar, waaye port itam am na xarañ teef ngir denc mboolem produit toxique yi méngale ak norme internationale yi.
Tout passe par le port de Dakar.
Yile kàddu directeur bu port autonome de Dakar muy ko yëkkati ni ki tey ci suba, ginnaaw ab cérémonie bu ñu amaloon doon xaatim am kayit ci seen diggante ak Office national assainissement bu Sénégal, ndax ñoom ñi lee la ñu nar a dénk kon ñu yeesalaat seen réseau bi. Boobule projet nag, li ko gën a tax a jóg bokk na ci ñu defaraat baie de Hann bi, daal di koy setal. Ñu dellu si ci cérémonie boobu ci teewaayu Younoussa Baldé la woon.
Liggéey soxol restructuration réseau assainissement bu port autonome bu Ndakaaru, ni ki tey ONAS lañ ko dënk. Ñaari directeurs yi xaatim nañ ci ab protocole ci wàllu woowee.
Port de Dakar nag jël ko, gënaat ko jox beneen sas. Loolu sas boobu lañ doon signé tey, ñu dénk ko li ñu bëggoon ci liggéey ci port de Dakar, mu liggéeyal ñu.
Mu di projet gu toll ci 5 milliards ci suñu xaalis ak lu teg, dina tax ñu wàññi pollution bi bu baax ci bee bu Hann, nde 17 émissaire ñu ngi sotti seeni ndox bu bon ci port autonome bu Ndakaaru.
Bateau yi bu ñuy ñëw ci plan d'eau bi fi port bi nekk wala ñuy gaare, bu ñu gaaree foofu, pollution bi jóge ci dëkk bi yépp di déversé wu ci port de Dakar. Mais balaa ñuy dem ci beneen port, bu ñu génnee rek dañuy gis ne coque bi ci suuf day tax rip ak pollution.
Dépollution bu bee bu Hann di ab projet boo xam ne dina améliorer nekkin doomu aadama yu bëri yeewoo diggante commune yu Hann, Bel-Air, Thiaroye-sur-Mer ak Mbao.
Jàngoro bi gën a sonal askanu Afrique bokk na ci njiitu réew yi ut saay su ne ñetteelu mandat. Ni ki démb nemmeeku nañu ni njiitu réew Côte d'Ivoire moom itam daal dinay xam le ni kon dafay utaat ñetteelu mandat. Li ni mel nag, boo moyul moom moo nar a indi ay jafe-jafe fii ci Afrique de l'Ouest. Naka noonee nag, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme ñoom di ko ñaawlu bu baax a baax. Seen njiit amaloon waxtaan ak Nonko Bakayoko, ñu seetaan compte rendu.
Afrique sowu jant daa mel ni jàngoroy troisième mandat moo ko dugg, muy mbir boo xam ne mën na fee indi pëccoxoo. Njiital RADDHO di ko ñaawlu.
Li nga xam ne nag ñu ngi koy def mu mel ni jàngoro buy law, Jógee léegi mi ngi nii jógee Côte d'Ivoire, nar a jaar Guinée, nar a jëw fu faneen, yeneen réew fu mel ni fii wala faneen. Musiba lay indi, ndax démocratie bu ñu ko jalgatee rek, alors nit ñi tamit danañ mun a taxaw di fippu.
Bu ñu doyloo Sadikh Niass, Afrique li jàmbatam mooy ñi ko jiite, waaye amul jafe-jafey constitution.
Dafa mel ni alors nguur yi dañoo commencé di lënkaloo ci seen biir pour di mel ni genre syndicat bu ñu bëgg a créer pour jëm ci troisième mandat boo xam ne dañu ko bëgg a imposer. Loolu dañu ne ñun société yi ak société civile ak ñi nga xam ne ñooy citoyens yi ñoo war a teel a taxaw xeex li nga xam ne mooy li ñuy romandaat ci sous-région bi.
Ci gis-gisu waa RADDHO, moo xam njiitu réew bu Côte d'Ivoire, bu Guinée wala bu Sénégal, troisième mandat bi ñuy yootu mën na leen a indil jafe-jafe ci seeni réew ëllëg.
Sadikh Niass di àddu itam jëmale ko ci njiitu réew yi nekk fii ci Afrique. Naka noone nag moom mi lee di njiitu RADDHO di xam ne ni Afrique de l'Ouest yoon bi ñu nekk bu ñu ci wàccul ci ay jafe-jafe dong la ñuy wéy. Ñu ànd ceeg moom.
Troisième mandat, constitution yi dafa leer. Boo defee ñaari mandat da nga war a dem. Ñaari mandat yu tegaloo la ñu wax fii ci suñ réew. Loolu amul quinquennat, amul sëb, ñaari mandat la ñu wax. Waaye nag nit ñi dañuy interpréter, mais dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur yi, bu ñuy interpréter ci texte yi, ñu koy def ci esprit bi. Ñaaru mandat la, nga dem, keneen ñëw. Ndax toog ci nguur ndax fa sax mooy indi njaaxum yi am Afrique yëpp. Loolu moo ko indi. Boo defee lu mat 10 at ci nguur wala 15 at dafa doy vraiment nga mun a bàyyi keneen ñëw.
Mu ngoog Birahim, la xew Côte d'Ivoire moom moo xewoon na fii ci Sénégal, ñu koy nemmeeku ci réew yu bari. Mu mel ni njiitu réew Afrique yi ku toog rek doo bëgg jóg.
Ku toog doo bëgg jóg, waaye man beneen jàngat laa ci am, mooy gis nga Emmanuel Macron bi mu demee fële ca Beyrouth di wane ni moom France partenaire la bu Liban. Discours bi mu leen tenir, comme ñun dañoo jël suñu lépp dénk ko tubaab yi, di jéem a roy tubaab yi, nañu ñëw def le même discours. Comme ñun mënatuñoo moom suñu bopp ba askan wi bu fekkee ne dafa tëral benn constitution, voté ko, ne ni constitution bi ci lii la ñuy yem, nga ne da ngay jéggi constitution boobu, nañ jëlaat lépp rek dénkaat ko tubaab yi, comme ñoom ñoo ñëwee réglé. Def nañ ko fële ca Liban, wax fa wax boo xamee ni day mel ni moom mooy président au Liban. Dañoo def ko ci réew yi ci mel ni Côte d'Ivoire, wan leen tamit ni comme ay partenaires lañu, dañ ko lijjanti benn yoon mu jeex.
Jërëjëf Birahim. Ñu àddu jëmale ko ci leneen, mu yóbbu ñu ba diwaanu Mbàkke. Foofee nag askan ba yeewoo ca Mbàkke Njaayeen, ñoom dañoo mer ba futt, taxoon ñu génn di ñaawlu ab déversoir d'eau, maanaam foo xamante ne dañu fa gas di fa xëpp ndox bu ñu def foofule ci seen diwaan bi. Naka noonee nag ñuy sàkku ci ñuy am oto buy ñëw foofu di ŋàcc foos yi bés bu nekk, bu ko defee seeni ay saafara ñu mën ko ñu mën a sa seeni ay jàngoro ñu mën ko saafara. Ñu woonu ci ak Abdoulaye Diagne.
Askan wi yeewoo Mbàkke Njaayeen génn ci mbedd mi, dem ba fi nga xame ne foofu la ñuy tuuree li ñuy jëlee ci wanag yi, gàlloo seen morso yu xonq di naqarlu lu ni mel.
Xoola ay ati at nit di ko bay, di ci am dugub, di ci am gerte, di ci dund, amul lu dul moom nga xañ ko ko. Xañ gi nga ko xañ, yemoo ci di yàqaat la muy bay, yemoo ci di yàqaat dundu doomu aadama yi.
Ñu koy mettitlu di ko méngaleek ak yabel la.
Dañ fay ñëwoon ne dañ fay def benn usine boo xamante ne usine buy produire engrais la. Xam nga ay baykat boo ne dañuy produire usine bi def engrais ci seen biir, loolu danañ ca d'accord. Ñu mujj ko soppi ab descente boo xam ne ay cabinet lañ ciy tuur. Yaa ngi gis ndox mi nii ni mu bëllee ba dugg ci tool yi nga xam ne moom la ñuy bay.
Noonu ñu ne jëfin yi nga xam ne moom la ñuy dund saa su ne ci seen gox boobule dafa warook lool li nga xam ne moom la kilifa yi woote.
Ndax Macky Sall code bi mu mujj wate def na ci environnement. Te léegi xoolal par exemple fii tey ngoon gi soo toogee ba 5 heures ñi dëkk fii kenn du noyyi. Te loolu ñuy noyyi day dem ba jox leen cancer. Jotee nañoo ak booy yi benn suur ba génn fi ay jaasi ne booy bu leen kar dañ koy rey.
Naka noonu ñuy woo kilifa diwaan bi mu jóg ci laata réccu du fekk jëf wees.
Ñu wax ci wàllub tàggat yaram ñeel Coupe d'Afrique des Nations bu jigéen yi bu atum 2020. Waa CAF nag dañoo jël dogal ni dañu koy fomm ci at bile, waaye nag li ci tey xel moo di fomm nañu yu jigéen yi, waaye yu góor yi dafa nar a am. Loolee nag am ñu koy ñaawlu, bokk na ci coach bu équipe féminine bu Dakar Sacré-Cœur mu di Soukay Cissé, ñu déglu ko.
Na loo xamante ni dafa ma metti boo gisee jéego yi ñu doon def pour football féminin mën a avancer, nga ñëw compétition boo xamante ni compétition bu mag la, moo gën a mag ci compétition football féminin africain, nga jël ko delloo ko ginnaaw.
Ne annulé nga ko, cela veut dire que yaa ngi delloo football féminin ginnaaw. Man métti na ma, frustré na ma lool. C'est juste que dafay stigmatiser football féminin. Cela veut dire que ni football féminin, moi je me dis que intéressé wul CAF. Reporter compétition petite catégorie, reporter compétition senior garçon yi, mënoon na ko reporter noonu football féminin jusqu'à une date ultérieure, moo gënoon annulation définitive bi quoi.
Li ni mel sax tax ñuy daal di waxtaanee ci football ci jigéen ñi fii ci réewum Sénégal. Am nañu championnat bu tàmbali ca atum 2002, mu di ab championnat professionnel. Coach bi nag loolu la daal di xamle, waaye nag jàppalewuñu leen ni ñu ko war a defee. Ñoo ànd ci ak Sadio Abibouka.
Yombul benn yoon jigéen ju yëngatu ci wàllum football.
Jafe na trop, milieu boo xamante ni la góor ñee ci ëpp, mais ñu ngi ciy jéem defar suñu yoon di ci rayante.
Rawatina ci football féminin bu Sénégal bi nga xamante ni jafe-jafe ya mu am bëri na.
Xale yi ñu commencé di leen jox ay ndàmpaay, parce que motivation dafa baax ci lu nekk. Day dalal xel daal, di nga jouer conscience tranquille te day indi résultat, parce que boo jouer xel mu dal rek di nga joxe à fond.
Kuy wax football nag, foog nga daal di am relève, mu bokk ci liggéey bi gën a jàmp bi football féminin bu Sénégal war a wutal saafara.
Bi ñu defaloon tamit championnat bu petite catégorie, comme ça ñu mën di former football bi di dem commencer à la base, parce que pour ñu am relève il faut que ñu am ay tout tànk yoo xamante ne ñu ngi football. Ñu defaloon championnat de petite catégorie tamit dina bokk ci li nga xam ne dina développer trop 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 football féminin bi.
En tant que adjoint ci syndicat des entraîneurs bu Sénégal, Soukey Cissé nag mbëbëtam lenn la, mu di def lépp lu mu mën ba jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg a doon entraîneur daal di am formation bu baax, waaye itam li di compétition féminine fii ci Sénégal ñu gën ko professionnaliser.
Sadio Abibouka, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Jàll ci rubrique seen xalaat. Ci ak ñi ñu yónnee seen ay vidéo ci bésu tay bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar waa Sen TV yëpp, di ñëw ci sama gox. Maa ngi dëkk région de Diourbel, dëkk Ndiourbel toog. Ma gis Ndiourbel toog, maanaam courant bi ñii dañoo am, ñii amuñu, ndox mi ñii dañoo am, ñii amuñu, te ñëpp a def demande. Te parce que maanaam métti na trop ci jigéen ñi ne foofu di root ba léegi ci teen yi. Soo amul gunge ci guddi gi doo fa ñeme. Te moom ak 0 mètre ak ville bi. Waaw, ma bëgg nag ñu wolu leen, ñu wolu leen ci courant, wolu leen ci ndox. Loolu daal laa bëgg maire bi yëg ko.
Salaamaaleykum waa D-Média, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Sylvain Bassène, nekk fii Ziguinchor. Bon, man ci affaire pont Émile Badiane laa bëggoon a wax, parce que gis nañ ni pont bi am na yàqu-yàqu. Daaw sax am na camion bu fa jotoon daanu, mais ba léegi fu mu yàq noonu kenn defaru ko. Et deuxième pont bi tamit, weñ mooy barrière sécurité lépp a yàqu, mais ñu ngi seetaan noonu pont bi ba kenn ñaanu ko. Musiba bu fi amee ñoo taxaw naan ndogal Yàlla la, alors que mënoon nañ jël suñuy précaution avant. Léegi man li ma bëggoon a xam, est-ce que gouvernement bi.
Groupe des médias, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, man nag sama question laa andi tey: ndax Sénégal am na opposant wala amul fi? Depuis mbas bi commencé ba léegi, man dama gisul koo xamante ni mi ngi jël alalam di ko def ci Sénégalais yi, di leen mën a jàppale ci mbas mi, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te bu fekkoon ne période de campagne la, ñi ngi def lu ne, ñi ngi fay ay publicité, ñi ngi ut ñu leen di jàppale. Foo toll dégg seen làmmañ yi. Te corona ba mu commencé ba léegi déggoo fi kenn koo xamante ni maa yëkkati lii jàppale ko Sénégal yi, amoo ko, te nga ne sa réew nga bëgg. Man lu laa doon laajte, ndax opposant am na ci mim réew wala man maa ko yëgul.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ñuy ñoom ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Mansour, laaj bu mujj bi mu mel ni jar na laaj.
Waaw, bu mujj bi, mais juste il faut ñu wax suñu mbokk yi ñuy envoyé seen ay vidéo. Bu fekkee mën nañ def son bi mu leer, dina neex a déglu, dina tax itam nit ñi mën koo dégg, xam lañ ciy tontu, parce que comme ku mujj gi wax dafa leer. Posé na bonne question, mais ñoom la ñuy delloo question bi, ñoom population bi, ñoom ñooy xoolal seen bopp lan la leen politique yi jëriñ ba noppi. Lu foofu daanaka ñoom moom tontul na boppam li muy laaj. Bu fekkee ki nekk ci nguur gi la muy def des na, ki nekk ci opposition bi déggoo ko, gisoo ko, te bu élection jege see mu sol ay dàll yi ca nga xam dugg ci yéen, làkk li ngeen di làkk, bokk ak yéen seen ay ndab, ngeen xam ne daf leen di nax. Donc lan moo mën a nekk solution ci ñoom population bi? Ñoom ñooy xalaat.
Dañuy changer système, dañuy changer len élection sax am fi yombatul, parce que déjà ñi nekk ci bopp réew mi la ñuy jëkk a poser ay questions. Bu fekkee dañuy jalgati constitution, jalgati ay calendrier électoral nga xam dafa sacré ci am réew. Mooy li tax toujours askan wi ñoo war a yeewu, xam ni modèle politique la Sénégal rafle jamono ji, moo xam pouvoir, moo xam opposition.
Birahim.
Waaw, man yaakaar naa comme ni ko Mansour waxee, laaj bu mujj bi moom lay tontu tey. Bu doon sama sago, fonds boobu ñu génne woon di force Covid 19, dañ ko waroon a leeral, gën ko leeral, xamal ñu yan homme politique muy ci opposition bi comme ci pouvoir yi ñoo ci dugal seen koppar ngir jàppale ci askan wi. Parce que wax na ko, jamono ji gis nga ñan nga ciy gis ñi génne gel hydroalcoolique di ko distribuer, woo ci presse bi ne leen filmer leen ñu. Ñiy génne satala di ko distribuer, woo presse bi ne leen filmer leen ñu, ak ay saaboog yu ni mel. Mais ñoom du loolu donc lañ soxla ci réew yi taax yi nuñ koy waxee wala ci biir askan wi, ndax au delà de ay gel ak yu ni mel, am na leneen lu ñu soxla, mooy déjà ba ci communication bi ñu doon wax sànq. Gis nga bu ñu yoroon seeni caravane, doon def caravane, tous les hommes politiques di dugg ci gox yeeg goxaan yi, yaakaar naa ni message bi nguur gi bëgg jàllale ak autorité sanitaire yi, message boobu daan nañ ko dégg kon.
Jërëjëf, ñu ànd ak ñeneen ci askan wi.
Asalaamaaleykum yéen waa Sen TV, ñu ngi leen di siyaare, di leen joxal seen wàccuwaay. Maanaam di wax nguur gi rek mu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy mesure barrière yi, ñu fexe ñu tijjil frontières yi. Waaw, diggante Sénégal ak Mali, ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Waaw, ndax yoon wi moom daanaka pour ñëw Sénégal instant bi yombul, ndax dañoo tëj frontières yi boobu ba léegi. Kon dañoo bëgg nguur gi def ay mesures barrières yoo xam ne ni yoon wi dana mën a tijji. Waaw, ñu jàppale ñu ci nag bu baax a baax, ndaxte fi mu toll nii tabaski gaa ngi nii, ñu bari fii demuñu tabaski yi, tam màggalu Tuubaa gaa ngi nii ñëw, nañ ci dimbali bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ci jéglu bu baax a baax a baax.
Waa Sen TV, ça va? Na ngeen def? Nakay tey? Yaa ngi si jàmm baax. Man la Mor Faye, dëkk Lambaay, dëkk bu ñuy wax ceeb ci ginnaaw Lambaay. Ñun waa bool gépp, benn problème rek mooy suñu problème fi ne nii. Di ko demandé Macky Sall, son excellence président Macky Sall, ñu la koy demandé. Instant nii boo seetee diggante Bambey, Baba Garage, tali boobu noonu ñun moom la ñuy jooy jamono suñuy maam ba léegi ñu ngi koy jooy ba jamono ji ñu toll. Péage bi lañu yaakaar diggante Ndangalma, te Ndangalma amul wàccuwaay. Léegi bala ngaa wàcc da ngay dem ba Bambey doo ko wàcc, te boo wàccee Bambey da ngay topp raara bi, te diggante Bambey ak Baba Garage dëkk village yi nekk foofu dafa bari. Jigéen ñi dañuy accoucher war a am doom, ci raara boobu la leen di jaarale. Vraiment président, ñu ngi lay ñaan boo gisee suñ vidéo bii dimbali ñu willaahi wa rasuuli.
Di leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax, Mansour.
Waaw, kooku de li muy jàmbat bari ñu koy jàmbat. Dëkk bu ne ci commune ñu ràññee ko lool. Te tali Baba Garage boobu ñun jàllale nañ ko fi journal ba tey, yàgg nañ ko jàmbat ba léegi solution amagul. Mu nekk loo xam dafa doy waar. Mais li ma doon wax ci début ba ci Aly Ngouille Ndiaye ci wàllu communication, boo seetee vidéo bu njëkk bi da ngay xam ni kii di wax ni comprendre sax mesure barrière. C'est-à-dire que mooy deste gi nga xam des na ko ci wàllu communication. Mesure barrière, c'est-à-dire que dañ koy utiliser trop, war nañ ko détaillé. Maay kenn ku nekk nga fegu sa bopp. Maanaam doo ñuuxuwaate, doo wax sa tifli di génn, doo tur ndox ci mbedd, doo def lu xay di ci mbedd, doo tifli ci mbedd, doo ñëw di nuyoo, doo ñuuxu ay nit, doo dajoo ak kenn. Foo ñu détaillé ko, nit ñi xam lan mooy d'abord mesure barrière. Kii foog na ne mesure barrière mooy dañoo tëj frontières yi, ñu wax ko tijji, nit ñi jógee Mali ñibbisi. Kon dafay wane rek ndes gi nga xam ni communication bi da koo des bu baax a baax a baax, parce que majorité Sénégal yi dégguñu tubaab. Donc loolu problème la boo xam ni faw kilifa yi bàyyiwaat ci xel, xam nan la ñuy communiquer. Ndaw yi ñu tànn itam ñu nekk seen cible, ñu xam ne ñuy communiquer ngir kat wax ak Sénégalais yi ci Covid 19. Ma jeexalee juste rek ci wàllu événement yi nga xamante ne bii ñoom ñooy waaj ñëw itam. Wax na ko, ñu ngi sàkk ñëw fu mel ni Màggalu Tuubaa, fu mel ni Gàmmu ak yeneen ak yeneen. Donc am na yeneen événement yi ñëw te wopp ji tàggoogul de. Moo tax nag bu fekkee bëgg nañu nag nguur gi accompagner leen, wax dëgg yàlla, bu ñu bëggee nguur gi accompagner leen, ñoom ñëpp ñu ñëw dem màggali, dem gàmmu ji, faw ñoom itam ñu jàppale plan bi nguur gi teg ci ñoom ci seen bopp ñu xeex wopp ji, parce que bu wopp bu accéléré duñu leen jàppandal la ñu ñëw. Donc si ñoom la des, ci ndaw ñi la des vraiment, pour bu fekkee bëgg nañu feet yooyu ñu dund ko comme ni ñu ko doon dundee.
Birahim.
Waaw, xam nga ki wax waxu mesure barrière, bu dee ci moom la ñuy xaar pour mu expliquer ay waa këram yi mu nekkal di ay mag lan mooy mesure barrière, lan mooy geste barrière rek yooyu, mbas mi dina fi gën di law. Te dina fi gën di présent. Li koy indi nag mooy mbirum communication bi mu doon wax sànq.
Il faut que mu am ay relais communautaire. Bu ñu waxee relais communautaire, mooy ñi nga xamee ni ñoom ñooy jege askan wi, mën a dugg seen biir, toog ak ñoom, añ ak ñoom, wax leen ni lii leen ko moytu. Xam nga, chaque jour nga dégg ñuy def campagne moytu nef wala moytu nangam, di kal wax ci wolof boo xamee ni ñëpp xam nañ ko. Fagaru leen ci nangam, ñëpp xam nañ ko. Nañu defaat la même chose ci lu jëm ci wàllu concept yi ñuy jël, mesure barrière, geste barrière, gën ko faram fàcce. Point bi ñuy def chaque jour di point Covid 19 bi, ministère di ko def, na ci gën a farlu ci wolof bi, te nañu woo li ñuy woowee ay socio anthropologue, ñu xam lan mooy askan wi, nan lay xalaatee ak yan message nga ko mën a jàllale bu mu dugg ci biir ci boppam. Loolu moom manqué nañ ko.
Am na solo bu baax a baax. Kon di leen di jaajëfal El Hadji Mansour Diop ak Birahim Touré. Yi lay xibaar kon fii lay ndar keppe seen.